Jërëjëf Amadou, jërëjëf mbokk yi ma fi fekk, maa ngi leen di nuyu. Ñoom ñëpp, ku ci ne ci di la siyaare ci weeru tedd wi, di la saraxoog yelwaan njéggal, ngeen jéggal ma, te di ñaan ci barkeeb màggaayu weeru koor wi ak li ci Yàlla dee digle lépp ak li mu ci dige lépp, ñu ñaanal suñu sëriñ bu baax bi di jëwriñu Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko wér, dolli ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag. Yàlla defal leen ko ci màggaayug weer wi, defal leen ko tamit ci li sëriñ bi doon ci weer wi ñuy wax weeru koor. Di nuyu mbokku taalibe yépp ak fu ñu mënta nekk ci àddina bi, di leen jéggalu it, jéggalu gu amul fu mu tàmbaleek fu mu yem. Wax dëgg Yàlla, waroon naa teel a ñëw, waaye comme Amadou, yow ni nga ko xamee rek, barab bi dafa yëfi sëriñ bi, te bëgguma kenn jàpp ni dama cee bëgg a am priorité bu ci keneen amul, wala dama cee bëgg a feeñ, wala dama bëgg a am lu ma ciy wax, wala dama am xam-xam. Ndax man sëriñ bi daa xëy na li may yëg rek laay wax, waaye xawma ci moom dara, ndax fi mu toll kenn xamul ci moom dara. Ndax sëriñ bi moom, bu amee ko ko xam, mooy boppam. Boppam nag, bu fekkee ni bi danga ko bëgg a tawil, day sori te day metti. Bu ma nee boppam rekk a ko xam, yonent bi nga xam ni moom la doon liggéeyal day daal di dugg, Yàlla mi bind jaam yi dugg. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi ak nuyoo bi, may nuyoo ñi ne ci plateau bi yépp. Sëñ Jili, ma koy nuyoo bu baax, di ko xamal ni namoon naa ko bu baax a baax. Ñëw sax moom a gën a sawarloo.
Alhamdulilah.
Ak sama xarit bi di Cheikh Abdou Lahad, nga xam ni man moom rek laay déglu. Di nuyu Bàcc, di nuyu Moussa Niang, di nuyu nag sama doom ji di Cheikh Diop Mbaye, nga xam ni moom xam na ni sax yenn saa yi mu may koñe ci ay jàng, xam na ni moom fi may yóbbu moom rek ma fay yóbbu, ak mbooloo mu ma àndal ci sama mbokk taalibe yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen balwaaq man ak ñi ma àndal, muy Cheikh Balla Samb di kilifa rajo bi ak télévision bi, ak sama doomu ndey ji nga xam ni mooy Ali Wañ, ak sëñ Samba Diaw bëggoon na ñëw waaye dafa am ay yitte yu ko dab, ak mbooleem seen ñi nga xam ni ñooy nekk ak ñun ci diiwaan bi, muy imaam yeeg naam yee ko tolloo ak lépp. Wax dëgg Yàlla, bëggoon naa ñu def waxtaan wu yaatoo yaatu boo xam ne bii waxtaanu mbooloo lay doon, ndaxte jaadu na it nag fii ñu toll ci réew mi. Man dama jàpp ni ba léegi waxtaanee guñu Sëriñ Touba. Dañ ko war a waxtaanee. Waaye ba la ñu dugg ci loolu, may jaale ku baax ku fi jógee, nga xam ni lii ñuy nab nab yi di ko bëgg, di ko wéttali ko, muy xasida yi. Mu nekkoon koo xam ni kii dundam gépp dafa jël itteem yépp def ko ci xasida yi. Mu nekkoon koo xam ni jëlale na cër bi mu amoon ci Sëriñ Touba, ndax kenn doxoon digganteem ak sëriñ bi muy woy juróom. Mu nekk ci xasida yi di ci nab nabi ba talul dara ci àddina. Moom bañ na ba turam dañ ko linkaleeg xasida yi, ndax fu ñu ne sëñ Moustapha Man nga ni sëñ Moustapha sëriñ diw, Sëriñ Moustapha dëkk sàngam, waaye moom boo ne Sëriñ Moustapha tudd xasida rek ñu xam ki ngay waxal. Te loolu ñépp nungul nañ ko ko, ñépp moom lañ koy woowee. Ma koy jaale sëriñ bi, di ko jaale xalifaam sëñ Cheikh Habib, sëñ Modou Habib, di ko jaale ñi nga xam ne ñi ñépp taalibey Sëriñ Touba lañu te doo tey dund xasida yi. Di leen xamal tamit ni leen kii nga xam ni kii wax dëgg Yàlla moom la ñu màndargalee xasida. Sa sëriñ bi woo na ko fa wetam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na giseek maamam. Yi tey ji mu defoon ci xasida yi, te xasida yi doon lañu doon ca suñu borom, Yàlla na ko xasida yi ànd ak moom.
Amiin.
Di ko wéttali ba bu ñuy dugg aljana.
Cheikh Khadim.
Ci barke borom Touba. Amadou, ma lay nuyu bu baax, di la sant, di sant Pape Diène ak télévision yeeg xale yi ne ci biir, muy ñoom day njaay caméraman yeeg ba ci gardien yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom Ousmane, di nuyu ñëpp daal. Di leen jox nuyoo ñëpp nag ak tamit félicitation, ndaxte jaadu na, ndax télévision Touba TV, comme ni nga ko waxee, day yëfi Serigne Touba. Bi muy doonee ne yëfu Serigne Touba, am loo xam ne lii Serigne Touba luñ ko màndargaale day am nu mu mel. Bu ko melee na mu war a mel, nuru sëriñ bi ci melo ak bëgg, nii rek la mën a mel. Ndax sëriñ bi ci boppam mbiram yépp dafa am loo xam ne lii ànd na ak moom, am loo xam ne àndul ak moom. Waaye li am solo mooy barkeel, ndax wolof day faral di wax ni bari le barkeelee ko gën. Boo leen amul soutien, amu leen publicité, am na bu ñu leen doon fay milliard, am na produit yoo xam ni bu ñu leen woon dama lay jox milliard nga teg ko ci sa taabal ji, doo ko ci teg. Ndax turu Touba wi ak moomeel gi nga xam ni télévision bi Serigne Touba moo ko moom. Waaye nag man njort naa ne feek àddina di dox, Touba nekk fi, sëriñ bi ne fi, ndax sëriñ bi du fi jóg, Touba TV mii day am. Ndax orientation bi ñu jël, nga xam ni dañ koo jël te boolewuñ kook dara, duñu ci tegg suñu tànk, moo nekk suñu yoon nii yoonu murit di doxee. Touba TV dafa bokk ci patrimoine communauté mouride. Xëy na sëriñ bi ci mbaaxam da ko indi ci sama loxo ngir ma yor ko di ko saytu, waaye communauté mouride moo ko moom. Communauté mouride bi ko moom nag, jàpp naa ni dafa bokk ci patrimoine am. Kon na ngeen rafet njort, xam ni àddina moo baaxoo woo am yenn saay ay jafe-jafe, ay bëgg-bëgg yu sottiwul, waaye du tee ñu rafet njort, wér ni Sëriñ Touba li nit ñi daan wax di ko faral di wax te muy dëgg, amul tànki ginnaaw, tànki kanamam rek la am. Ndax Touba TV chaîne bi mi ngi commencé woon ci chaîne internet satellitaire, moo jëkk am licence hertzienne ci chaîne yi nga xam ni d'obédience religieuse la ñu am. Ñuy nuyu bu baax, di gërëm, di sant, di ñaanal Yàlla le président Ablaye Wade bi nga xam ne bii moom moo ma ko jox. Dama ko wax mu ni ma ah, amu leen licence, ma wax ko ko mu woo le ministre de les télécommunications boobu, di suñu doom, di suñu mbokku taalibe, ñu koy wax Moustapha Guirassy, nekkoon ministre bi. Ci biir bureau la ñu signé convention bi. Kon moo jëkk ci chaîne Religieuse yi am ci réew mi. Xam naa ni nag sax moo tax chaîne yooyu am, ndax xam nga Touba lu mu am rek, yeneen kër diine yëpp bëgg ko am. Ndax tamit wax dëgg Yàlla, kilifa gu baax daan na wax ni roy lu baax dara newu ci. Boo demee Ñaseen am nañu, boo demee Tiwaawoon am na ñetti chaîne, boo demee Laayeen yi am nañu. Te loolu lépp dañu ni diine bu fekkee ni def nga ci lu baax tàmbali ko, képp ku la ci roy ku ne roy wa rafet te tegu ci yoon, tànka ma ngi koy def, yow nga ci am sa wàll ci tuyaaba ji. Kon loolu moo leen may position bi ngeen nekk. Moo tax saa su ne rek ma bëgg ñu gën di góorgóorlu te murit yi xam ni chaîne bi wute wuñ ko alal, wute wuñ ko daraja, wute wuñ ko tur. Heureusement yow wax nga ko ni maa ngi fiy doog a ñëw ci diiwaan. Am na sax nag benn diiwaan bu ma fi ñëwoon, mooy bi nga xamee ni bi netaalu ku tedd ki génnoon na te ñu doon wax ni moom la ak du moom. Booba man maa ñëwal sama bopp, ndax booba werante bi bari na te man biir na ma ni nataal bi moom la woon. Ba ma ko gisee rek laa xam ni kii mënul doon kenn ku dul moom. Mooy bii nag mooy ñaareel bi yoon.
Waaw.
Te pourtant am naa bureau fii ci kaw. Bureau promobilière fii la ne. Bés bu ne, altine bu ne ak alxamis dinaa fi ne. Waaye dama cee yem ak murit yi.
Dëgg la.
Mënuma saa su ne ma ñëw toog, lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax. Ndax yéen ñi fi nekk nii ngeen koy waxee ak nii ngeen koy defee, mënuma ko. Da ngeen a baax rek, parce que xam nga Serigne Touba moo bindoo noonu. Fii mu ne boo romboon ci mbedd mi léegi dégg kuy waxtaan ci mbedd mi ba tudd Serigne Touba.
Waaw.
Bëgg gi nga bëgg Serigne Touba day tax nga taxaw. Bu kooko waxee ba pare da ngay wax ni kii de musuma dégg lii ci sëriñ bi. Bëgg gi rek moo ñuy yóbbee loolu.
Dëgg la.
Waaye ñu baax ñii fi toog, sëñ Jili mii ma jàkkaarloo nga xam ni daanaka doo xam fooy tàmbaleek fooy looy fooy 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 mujjee. Rawatina sëñ Abdou Lahad. Waaye nag raw na ñi nga xam ni ab télévision ma nga ca seen biir salon wala mu nekk ca seen biir néeg. Ñu toog ci seen fauteuil wala ñu tëdd ci seen lal jàkkaarloog télévision bi ngay wax. Loolu day loo xam ne lii bu ci ndimbalul Yàlla amut, day daal di xaw a doy waar. Waaye nag bu fekkee ni bii li ngay wax looy yëg la. Nit ki nag wax li muy yëg du juum. Kuy wax li ngay yëg rek du juum. Li ngay yëg nag nit ki mën na koo rafetlu.
Waaw.
Bu fekkee ni bokk ngeen yëg-yëg. Mën na koo ñaawloo it bu fekkee ni bokk leen yëg-yëg. Waaye ñun ñi ñuy waxal te bëgg ñu dégg ñu mooy ñi ñu bokkal yëg-yëg rek la ñuy waxal. Ndax waxtaan bala mu neex ay soppe séq ko. Ndax Yàlla mi nga xam ni moo bindi jaam yi, lu xew moom la, lu am moom la. Bu muccul, ku bëgg a mucc doo gor. Ndax Yàlla muccul. Bés bu ne nga gis koo xam ne reer na ba regg, te la mu reere xamul fu mu jóge. Di noyyi ci ngelawu Yàlla yi nga xam ne xamul fu ngelaw li jóge, fu ñu ko fabriqué. Naan ci ndoxum suñu borom mi nga xam ne xamul fu ndox jóge. Yàlla tëdd cib lalam, Yàlla roof ko ak nelaw nga xam ne xamul fu nelaw ne, ajal ko coonoom yépp. Jël ruuxam gi teg ko fële. Bàyyi ko ngelaw goo xam ne gi xëcc ko, ngelaw lay ñëw ci moom, mu tëdd mu wër ko. Muy noyyi di noyyi di gént ba yaramam dal, mu yeewu fuddu, te boo ko nee Yàlla mu ni Yàlla amul. Yàlla moomu nag bu muccul, keneen ku bëgg a mucc yaa ngi wut lu jafe. Waaye dafa am loo xam ne du lay, réalité la. Serigne Touba du légende, du lépp, Du ko ay taalibeem bëgg wala ak njabootam bëgg di ko waxal. Serigne Touba yàggagul. Mën nañ ci sax waragul a dugg ci histoire. Ndax 2007 la koo xam ni kii dañ koy tudd di ko tudd muy doomam. Mujj fi. Dund daanaka lu xaw a jige 100 at. Ñi nekk ci salle bi ñun ñii ñépp mas nañ ko jox loxo, xam nañ ko. Kooku lépp xaju fi. Man ngaa dem tamit ba ci fi ñun la fii la jóge, fii la bi mu wàccee liggéey. Néeg ba nga xamee ni bii fa lañ ko fekkoon ba léegi ma nga fa. Bagage ya fa newoon ma nga fa. Ñi nga xamee ni bii ñoo fekkee woon xew-xew ba, ñi fi mujj yàgg ñu fee jóge. Ñun xam nañ leen. Yére yëfi boppam yi nga xam ni nit ku ne am nga ko. Soit muy yére wala muy dàll wala muy mbaxana wala muy baraada boo mas a utiliser wala ak satala wala lal wala téere boo bindal sa bopp, mi ngi fi. Kon yàggul. Kon Serigne Touba lépp xaju fi. Rawatina nag mbind. Mbind. Am na mbind yoo xam ne ba léegi tasaarewu tasagul sax ci nit ñi. Am na ñoo xam ne bind boo xam ne bindum Serigne Touba la. Bu jaaree ci ay loxo matagul 10 loxo wala am na mbind yoo xam ni original la, kenn copié wu ko ba léegi, yooyoo ngi fi. Yaa ngi may déglu, Amadou?
Yow rek lay déglu kay.
Kon loolu sos fi wala duufal fi.
Xaju fi.
Xaju fi.
Déedéet, xaju fi.
Ay preuve palpable ñoo fi ne. Muy nag loo xam ni jamono am nu mu bindoo te yàgg bindoo noonu, parce que jamono bu ñu jàpp ni jamono ci ñun la tàmbalee.
Waaw.
Ñoo mujj a jot ci jamono. Jamono tamit ami mbubbam, ami aadaam, ami jikkoom. Ku fi Yàlla ma sa yebal fii ci aadama ba nëgë ni, am nga ab diggante yow ak jamono. Diggante boo xam ni ba léegi ñoo ngi koy nettali. Maam aadama kenn mënu la wax datam, kañ la fi jóge, kañ la fi ñëwoon, kenn xamu ko. Yàlla daal nee na bind naa aadama, jëlee naa ko àjjana, wàcce naa ko ci kaw suuf, mook jàpp mook soxnaam. Ndax xew-xew ba lu tax ak la ca Yàlla nam ak sabab ba nga xam ne bii sababu baatin la ak sabab bi nga xam ne bii sababu saayir la. Waaye aadama am na des faits yu bari yoo xam ne ba léegi fait ba mu defoon ca àjjana nit ñaa ngi koy fàttaliku, mais fait bi nga xam ne moom la jëkk a def ci àddina sax ba léegi nit ñaa ngi koy fàttaliku. Di fàttali njabootam xew-xew yi xew ci seen biir. Kon ku fi mas a ñëw ku ne am nga diggante ak àddina boo xam ne bi duñ ko fàtte, parce que àddina dafa mën a denc.
Macha Allah.
Ba léegi àddina Yàlla ci nameelam denc na ñoo xam ne ba ñu faatoog léegi ay junniy junniy at lañu, waaye ba léegi seen jëm a ngi fi.
Waaw.
Booba photo amul, waaye yéen des techniques de conservation Yàlla fexeen, Yàlla dogaloon na ko ca ñoom ngir jublu ci seen jëmm ne fi. Mi ngi koy wax ci Firawna ci biir ni moom du fi jóge, jëmm ji du fi jóge. Parce que Firawun mooy Firawun yi ba léegi ñoo ngi leen di gis. Te Firawun ak léegi. Léegi booy seet rek l'empire d'Égypte bi nga xamee ni bii le dernier pharaon bi nga xamee ni bi moo mujj ñëw ak léegi, boo koy daté rek ay junni at lay doon. Ay junni at. Te nag Moussa mel na ni ci pharaon bi gënoon a doy waar ak yi mujj ci la Moussa daje rek moom. Te yonent Yàlla Moussa ak léegi ay junni junni at la. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam 2000 ans la. 2000 yu tegal tuuti sax, ndaxte date bi ci datu gane àddinaam la. Parce que dañuy wax après Jésus moo nekk 2026 bu tey bi. Mooy bi mu ganee bi mu ganee àddina. Avant Jésus Christ Entre le prophète yonent Yàlla Insa ak yonent Yàlla Moussa, ay at yu bare bare bari la. Te ñooñu ba léegi ñoo ngi leen di fàttaliku, mu am des faits réels yoo xam ni histoire da koy nettali. Te ñun dafa am fu ñu tënku, lu ñu jël muy référentiel ñun jullit yi, mooy téere suñu borom yi. Yàlla nag bu fekkee ni mooy nettali, wax dëgg Yàlla, boo bëggee wut beneen référence bu dul li Yàlla wax, yaa ngi bëgg a sonal sa bopp, ndax Yàlla moo sàkk, moo bind, moo wàcce nit ñi fii. Moom du fi jóg, moo fekke ñeneen ñi dem nañu, mais Yàllaa ngi fi. Bu nee nag yonent Yàlla Muhammad, kaay ma nettali la na mu demee woon, mu nekk ci Alxuraan. Diwkat nii la defe woon ak man, nii la defoon, nii la defoon. Ba mu defee lii kat, lii laa ko waxoon, lii laa ko waxoon. Moom mu def lii, deful lii, lee ma def ko lii, lii ma defal ko lii. Loolu rek la Yàlla wax, la koy def ak la mu defal ko lii.
Exact. Ci lu wér.
Kon lees di inventé nekku fi. Léegi nag li am mooy réalité boobu nag la ñu war a jël, xam ni lii du lépp. Ku fi nekkoon la, Yàlla indi ko fi ni mu fi indee ñépp, mu nekk fi. Liy màndargay ñépp moom dafa mat sax ci moom, ndax li ñépp di am, am na ko. Am na ay waajur, xam nañu ni ñu tudd, am nañu ay mbokk. Waajuram wu góor Momar Anta Saly la tudd, di ku baax. Waajuram yu jigéen baax ba ñu koy tuddee ki dëkkaaleeg Yàlla, Jaaretullaahi Mariama, Jaaretullaahi, ñu xam ko. Mu nekk fi, am ñoo xam ne ñii liy dox diggante nit ak nit muy jureel, mu am ko, am fi ay doom. Lu ñépp di am, moom am na ko. Am na ñoo xam ne wéyjur la ci ñoom, ñii muy seen, bu fekkee ni dañuy wax rekk ci waxi wolof, seen nijaay, ñii muy seen mag, ñii muy seen rakk ci zaahir. Ami wéyjur wu góor ak wu jigéen, ami bàjjen ni nga ko amee. Donc daa di nekk koo xam ni kii léppam kenn du ko inventé. Waaye mu ñëw nag ci jamono joo xam ne ji, jamono ji dafa am ay jikko, jamono ji am ay mbubb, ami melo. Ndaxte nit ki dafa am ay influence yoo xam ne bii day nekk, nit koo gis rek am na influence boo xam ne bii Yàlla moo ko def ci moom, muy nature am. Lii da koy ganeewuloo àddina, da koy judduwaale, parce que nit ki buy juddu déjà day am loo xam ne lii foog mu indiwaale ko. Boo déggee sax sur les notions de santé, c'est-à-dire nit ki li nga xam ne lii biologiquement day nekk ak moom. Fi mu ne nit bu ganee àddina, maanaam ak wérgu yaramam ak li nga xam ne moo nekk ci yaram constitué ko, day indaale loo xam ne 30 % yi da ko indaale. Même bu dee jàngoro wala loo xam ne lii buñ ko fajul mu indi jàngoro, li ñuy wax ay bactéries, booy juddu sax da nga koy judduwaale. Li lay constituer ci sa corpus de vue muy 100 % yi, 30 % yi da nga koy indiwaale. Yii da nga koy doon, parce que boo amee sa baay wala sa yaay mu am feebaru maanaam kurobët wala mu am feebaru ndoxum siti, doom ji buy juddu rek di am kurobët wala mu am ndoxu siti, kooku kenn wàllu ko ko, da ko indiwaale. Muy li ñuy wax ay jàngoro yoo xam ni congénital lay doon. 70 yi des yëpp ci àddina bi lay ñëw. Bokk na ci nag li nga xam ni yow fa nga cosaanoo Ak la nga xamee ni bii c'est des éléments d'influence yoo xam ne ñoo lay influencer, moo la wër, mooy constituer les 70%. Kon nit ku fi nekk am na diggante boo am yow ak àddina. Nit ñi nag dañ dul faral di xool loolu, waaye bu ñu jëlee nag un élément comparatif, maanaam di kiyante, nu ñu koy waxeeti, di tëkkale.
Lëkkale, lëkkale.
Waaw, tëkkale. Te du ñu jël paramètres yooyu yépp. Moo tax tubaab di wax ni comparaison n'est pas raison. Loo xam ne xëy na ci kaw am na lu ñu nuroo, te fekk nuroo gi ñu nuroo ci kaw rek la ñu wuutee lépp. Ndaxte nuroo gi ñu nuroo ci kaw day loo xam ne lii Yàlla daf ko boole ñépp, muy prototype boo xam ne bii moom la def, mooy ce qu'on appelle le corps et la mécanique du corps. Ñépp a ko bokk. Waaye nag du caaginu kii man ak moom ñëw nuroo. Nit la ni man, am nay gët, am nay nopp, am na gémmiñ, am nay loxo, am nay tànk, ni man ak moom ñoo yem. Déedéet, bokku leen. Bu ko defee, bu fekkee ni loolu la ñu bëgg a jël rek, dañuy daal di juum, ndaxte Yàlla moo ni nit ñi yemuñu, naasi muxtalifoon. Comme nit ñi nag yemuñu, mën nañoo xor la tax yemuñu te ñu tudd ay nit. Kon am na loo xam ne lii mooy nekk ci nit ñi te mooy tax nit ñi di wuute. Ba ci doom ji nga jur, bu juddoo di nga xam nga am nga doom, nit la ni yow, loo am am na ko, loo yëg yëg na ko. Waaye bés bu nekk ñu ni sa doom xam loo xamul, def loo yëgut, jëfandikoo sax loo xam ne lii du say koppar, même bu fekkee ne gune la. Kon Yàlla moo bëgg nit ñi wuute. Ci gàttal, moom nag sëriñ bi ci nuróole googu nit ñi tudde nit, naasu googu ci la taqalikoog nit ñi. Dafa fekk nag Yàlla mi nga xam ne moo ni nit ñi yemuñu, moom moo bëgg ñi nga xam ne tànn na leen du ñu yem ak nit ñi nga xam ne dañu ni nit lañu, parce que nit fii lay tudde nit. Waaye bi mu laataa ñëw fii, du woon nit ni ñu koy tudde nit, parce que nit bu fi bëggee jóge di dem rek tuddatul nit. Liy nekk ci moom di ko yëngal, bu génnee ci moom rek tuddatul nit. Ndax bu Yàlla dogalee ci moom ak faatu, dañuy wax néew la ñuy daal di wax, ana néew bi fu mu ne. Kon am na lu leen di différencier ak nit ñi. Mais nag coow li nag li koy indi mooy dañuy jàpp ni ñépp benn lañu, ñépp ñoo yem. Te wolof nee na bu ñépp yemee, bu ñu yemalee ñépp, am ñoo xam ni dañuy gedd seen cër. Man nag sëriñ bi awma prétention nit dama am xam-xam pour xam ko, waaye li nga xamee ni bii yëg naa ko ci moom mooy sëriñ bi dafay mbiru suñu borom.
Macha Allah.
Ndax mbiru suñu borom yàgg na ci àddina, yàgg na ci àddina. Mu indi fi nit, te ni mu indee nit ñi bokkul ak ni nit ñi di ñëwee. Mu indi fa ay nit ñu waroo ak nit ñi fi nit ñi ñëwee. Mu indi nit mu mel ni ak ni fi nit ñi ñëwee te bokkuñu. Loolu lépp daf ko def ndax yonent Yàlla Muhammad moo jëkk a mat ci nit ñi ni mu ñëwee ak yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla plutôt Ibrahima, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Noohin. Waaye boo demee tuuti seen maam Adama, Adama bi mu fiy ñëw, nit ñi war nañu poser condition bi ni mu fi ñëwee, ndaxte Yàlla dañu ni àjjana la ko Yàlla jëlee wàcce ko ci kaw suuf. Parce que àjjana nekkul ci kaw suuf. Boo demee dans la tradition biblique, Dañuy wax ni àjjana mi ngi nekk ci troisième ciel. Parce que ñoom asamaan yi ñett lañ ko def: premier ciel, deuxième ciel, troisième ciel. Ak suuf si nga xam ni mooy suuf si ñu nekk, la planète Terre. Boo demee ci tradition abrahamique, li alxuraan indi, ñu ni juróom-ñaari asamaan la. Ñu ni juróom-ñaari asamaan yi, dinañu wax sax asamaan su jëkk bi ban yonent fa dëkk, ñaareel bi, ñetteel bi, ñeenteel bi, ak seeni ak i malaayika ñu dëkk fa. Ba nga xamee ni bii asamaan yi jeex na, ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne lii mooy la ca kaw kiiraay yi. Ñu bari nee nañu nag fa la àjjana ne, fa la arash ne, fa la kursi yu ne. Te Yàlla moo waxoon ni bi mu bindee asamaan yi ak suuf yi la yéeg ca gànnu ngaayam ga ca tronam ba ci ndox, fa la Yàlla ne. Kon mën nañu jàpp ni maam Aadama dañ ko fay cëppeel. Boobu bind nañu ko ba pare, mu am fu mu dëkk. Kon ka mu dendalit di soxnaam di maam Hawa, moom it dañ ko fi cëppeel. Kon bokkul ni mu ñëwee ci àddina. Kee amul ndey, amul baay. Hawa tamit mën nañ ne amul ndey, xëy na buy am baay lay am, parce que jigéen, góor du am doom, du jur ba ñu koy wax yaay. Njeem sax li tax mu nekk ci maam Aadama la jóge, mais mënuñu ko tudde ni mooy ndeyam, parce que góor du matu am doom. Muy ñoom ñaar ñëpp niñ fi ñëwendoo na leen Yàlla bindee, mais niñ fi ñëwendoo benn la. Jamono di dox, ñeneen ñi di ñëw, ñoom ñuy juri doom, di ko jur ci li nga xamee ni moom la Yàlla dogal, mooy ñaaru góor gu ànd ak jigéen joo ànd. Ñuy jur ba yonent yi ñëw, seeni doom ñëw, yonent yooyu di ñëw, yonent yooyu di ñëw. Xamuñu benn façon jureel lu dul diggante góor ak jigéen. Ñu defar seenub diggante, ñu ànd, Yàlla dogal ca doom, doom ja juddu doon nit. Ba ci yoon ci Yàlla Iisaa, kii am yaay, li gën a paradoxal, te amul baay, ba pare doon nit. Te dañ ni góor gi mooy ànd ak jigéen gi, am loo xam ne day tukkee ci góor gi dem ci ku jigéen ki, ci kàttanuk suñu boroom mu am fécondation. Mu mel ni dafa am loo xam ne lii dañ koy ëmb, buñ ko ëmbee ba àpp ba jot, ci dogale suñu boroom mu génn doon nit mat. Yàlla ni kii moom du jaar ca loola, waaye ba mu génnee nit la doon. Waaye am lu Yàlla def ci moom loo xam ne lii newul ci nit ñi. Ñu tuddee ko Iisaa ibnu Mariama, ñii di wax Iisaa ruuxullaay, maanaam l'esprit de Dieu. Kon est-ce que Iisaa moomu yem na ak Mariama mi am yaay am baay, te moom amul papa? Kon bu jamono di dox ba ki gën ñépp ñëw, ñu ni soxna Aminata mooy waajuram ak Abdullahi di baayam, mu am maam muy Abdul Muttalib, am ay nijaay ñu bokk ak baayam, am ay tànt. Moom bi mu fi nekkee mu ami doom, am ñu mu dëkkaaleel, ami jarbaat, am ñu ay doomi ndey ak i doomi baay. Nga xam ni moom Yàlla daal di koy joxoñ ni ndekete nag kii kat laa leen di wax ni moo leen gën yéen ñëpp, mooy gën gi mbindeef.
Te mu am li ñëpp yi am.
Te loolu lépp nit ñi nangu nañ ko. Waaw, Yàlla moomu dafa jeexle wala dafa tële wala la mu mënoon da ko mënatul wala la mu pouvoir ba mu amoon amatu ko, ba jamono di dem ba mu am 1300 at, mu indi koo xam ne kii am na ñoo xam ne bi ñu fi jógee yàggut, xam nañ ko, mas nañ ko gis.
Dëgg la.
Waaw, ñu nungu mu bañ mu ñun du te du ñu nungu ni mën na wuuteeg nit ñi.
Wallaahi dëgg la.
Xam nga loolu kon leneen day dugg. Ñaari yëf. Li ci jëkk mooy ñàkk gëm Yàlla ak i dogalam, ak possibilité lu Yàlla mën a def. Ñàkk gëm Yàlla ak i dogalam, ñàkk xam ak soxor ak iñaan.
Dëgg la. Képp.
Li nga mujj wax la mooy kiñaan.
Te kat lee lépp ñun ñii fekkewuñ ñu ko, dañ ñu ko wax. Ndax Yàlla moo ñu jëkk a wax. Xam nga Yàlla lu mu jëkk a wax? Boppam. Yàlla boppam la jëkk a wax.
Waaw.
Yàlla moo wone boppam, parce que Yàlla boo wonewul woon boppam, nuñ koy xamee? Moom moo bëgg ñu xam ko. Ndaxte ma bu ñu bindee, binduñu ci forme bii mu ñu bindee, waaye ruux yi la bind jal ko. Ba mu gëddee daf ni leen kuy seen borom. Kon bon mi ngi bëgg a wone yéen ruux yi, kii leen jal fii bind leen mooy seen borom. Ruug yonent Yàlla Muhammad ni daa di wuyu. Mu won ñu boppam. Te kat moo ni yonent bi maa ngi woote, bu ma wootee na nga wuyu. Mu wuyu. Te kat ba mu wuyoo ba pare, suñu jàmbaar ji moo ci tegu de, moom moo wuyu.
Wallaahi.
Waaw, Yàlla bu fekkee ni nee na yonent bi maa ngi bëgg a woote, bu ma wootee na nga wuyu. Kon yonent bi nekkoon na.
Waaw.
Ah, nekkoon na di. Yonent bi tàmbaliwuloon ci ruu yooyu rek. Ah, Yàlla nee na ko maa ngi bëgg a woote, bu ma wootee kat ruu yi ma jal fii na nga wuyu. Te boobu ñun ñii ñëpp suñuy royo nga fa woon. Bi mu wuyoo ñun la ñu wuyu. Moo tax mbir mi des ci tey. Xam ni Yàlla lu ko neex dogal.
Tëlewul dara.
Te Yàlla kat boo ko waxloo loo xam ne lii amoo ab digganteem ak moom, ni moo ma may lii, moo ma defal lii, moo ma teg fii, moo ma defal lii, nangam ak nangam. Boo ko waxee altine dina muñ. Bu altine boo bu talaataa boo waxaatee mu muñ, waaye bu àllarba boo ca delloo dina woon ñépp ni li nga doon wax du dëgg.
Sunu waa ji de moom da ko wax ba jóge fi.
Sëriñ bi yemul ci wax, dafa bind.
Ndeysaan.
Te dañu ni booy wax ak ñu ñëwagul, ñoo xam ne duñu la fi fekk, da ngay bind bàyyi fi. Te nit ñi kat li leen gàllankoor mooy ñi ngay dégg ñuy weddi ñëpp, amul kenn koo ci xam ne boo ko nee wax ma ñaari téere Sëriñ Tuubaa wala ñetti téere, mu limal la ay téere Sëriñ Tuubaa. Te curiosité intellectuelle war naa sóob ku nekk ci boo bëggee xam dara, bala nga cee mën a wax dara, nga yër loola pour xam ko. Kon dañu war a jàng Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa koo dégg muy wax, am na fànn wax yu bari muy waxi waaraate ak peut-être bëgg jàpp ni dañu war a yee nit ñi, dañ leen a war a nu mu tuddati di jàjj. Dañu defuñu ko dara lu dul jéem a xool forme de critique yoo xam ne yi sous-entendu lay doon, ngir bëgg a xajamal cirub waa Yàlla. Te nag bu fekkee ni nit dafa bëgg a wax, ba lu muy wax day xam bu baax la mu bëgg a wax lu mu doon. Te Sëriñ Tuubaa wax na boppam.
Macha Allah.
Xam nga Yàlla daf ñu wax boppam pour ñu xam ko. Yonent yépp mu wax li ñu doon, wax leen yébal ay téere ni leen kii sama yonent la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aaya bi ci boppam la wàcc. Wa ma Muhammadu la wax. La ca tegu yépp mooy caractériser yonent Yàlla Muhammad li mu doon. Dem na ba ni bokkul ak yéen dara. Moo leen gën a yey ci seen bopp. Moo leen gën a yey ci seeni alal. Waaye nag buy ñëw fii ci kaw suuf ak réalité ba mu nekk réalité divine bi, mais bi muy ñëw fii sous une forme humaine, il faut que mu am li nga xam ne nit ñëpp dañ koy am, ndax nit ñi mën koo ñeme, mu mën a wax ak ñoom. Réalité boobu moo fi indi yonent yi ngay dégg yépp ba pare ñu doon ñoo xam ne wóor la ni yow bokk ak ñoom. Maam Adama, Yàlla dafa wax ak moom, dañ jàpp ni Moussa la jëkk a waxal. Déedéet, nee na Adama bu laal garab gi.
Garab gi waaw yóbbunul kenn ni ko neel Moussa bu mu ko laal, Yàlla moo ko ni de àjjanaa ngi nii, dugal naa la fi. Loola neex defal, mais garab gee bàyyi leen ma ko fi, bu leen ko laal.
Waaw.
Waaw, ku wax ak Yàlla dugg àjjana, ñun ñëpp kenn xamagul noo àjjana mel. Maam Adama dëkk na àjjana, fa lañ ko kii mu dëkk àjjana ak soxnaam. Kon yow yaa ngi maam Adama yéen a yem?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yéen a yem. Yonent Yàlla nooyin nag di wax ak Yàlla, yonent Yàlla nooyin wax na ak Yàlla.
Waaw.
Yàlla ñii nangam nangam, mu ni ko bu ma waxatee ñii duñ la gëm. Yattal gaal, defal nangam, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Nga xam ni kooku kon wax na ak Yàlla.
Moussa.
Ibrahima nag, reyal sa doom ji. Ñu ni gént la, même bu dee gént Yàllaa ko ko wax.
Waaw.
Jëlal sa doom ji, génne ko dëkk bi, yóbbu ko fan? Mu ni ko yóbbu ko bërëb sàngam. Kan moo ko ko wax?
Yàlla.
Ba mu fa demee mu ni ko rey ko. Ba mu ko ba la ca xewe xewe, mu ni ko tabaxal ba kaaba gi. Kooku yàgg boobu yéen a yem?
Déedéet.
Moussa nag, su mil say dal Moussa, kooku ku mu doon? Man la Yàlla sa borom. Foo nekk yaa ngi ci pàkk bu ñu barkeel, nangam ak nangam ak nangam ak nangam, dama lay yónni, demal ca Firawna.
Innaka bil waadil muqaddas.
Ah.
Waaw.
Kooku yàgg moom yéen a yem?
Déedéet.
Ba ci yonent Yàlla Iisaa ak ni mu ñëwee ak la ca xew, yonent Yàlla Muhammad ñëw upp lépp nag, yàgg moom a yem?
Déedéet.
Waa Sëñ Tuubaa mii, fu ñooñu ñépp mas a jaar, Yàlla jaarale na ko fa te daf ko bind.
Dëgg la.
Bu ñu yemoon rek ci benn téere, benn téere rek bu ñu ci yemoon, muy Nuuru Daarayni, bu fekkoon moom rek la bind, nit ñi jàng ko, càmbar ko, doyoon na ci ñu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni caractéristique yooyu nga xam ne moo nekkoon ci ñu jëkk ñooñu, mbiru Yàlla moomu nekk ci ñoom, moom moo nekk ci Sëriñ Tuubaa. Lii ñu koy dug bëgg a dugal di wax Sëriñ Touba, parce que mënuñu ko tudde lu dul Sëriñ Touba. Waaye man j'aurais même préféré ñu war a bëgg bañ a wax sax Sëriñ Touba, wala ñu bañ a wax sax Cheikh Ahmadou Bamba, parce que boo nee Cheikh, Cheikh yi bari na. Boo nee Sëriñ, Sëriñ bari na. Bu ma sañoon sax dañuy wax Ahmadou Bamba rek.
Waaw.
Ñu xam ne moom la ñuy wax. Waaye boo nee Sëriñ teg ci Touba, daal di ni Sëriñ Amadou Diop, wala nga ni Sëriñ Sëñ Jili Ba.
Njiili Ba.
Xam nga sëriñ googu day daal di nekk un élément commun boo xam ne da ko bokk ak nit ñi. Ñëpp ko bokk.
Te fekk bokku ci.
Loolu moo indi werante bi, ñu bëgg ko caractériser, dugal ko foofu ca classification sëriñ, te moom nekkul sëriñ.
Barke Cheikhul Khadim, wér na.
Te moom nekkul foofu. Sëriñ Tuubaa mbiru Yàlla la indi. La mbiru Yàlla daan feeñ ci ñu jëkk ña. Waaye nag li tax coow li bëgg a am, mbiru Yàlla mu mel noonu dafee gëj. Dafay géej ba xamuñu woon naka lay manifesté woo. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ni li koy dikkal dikkal na ko, mu jóge ca kaw montagne yi ñëw fekk soxnaam su baax soosu Xadija di lox di ko ko wax ak nettali baag bañ demee ca làbbe bi, dafa ne ko attention, la daan dikkal ñu baax ya nga xamee ni bii moo doon nitu Yàlla yu baax ya kat, defe naa moo dikkal sa borom kër gi. Xam nga loolu la ko wax.
Waaw.
Ni ko kii gisul jinne, jommiwul. Parce que soxna si dafa ni ko yow doo jommi, parce que jommi mooy nga gis jinne, jinne ji bëgg laa ayibal. Waaye yow ni nga baaxee ak sa jikko bu ju baax ji nga xam ne da nga baax. Booba yonent xamuñu ni lu yonent la, xamuñu ni sax waliyu la, xamuñu ni borom jamono ñu dafa am tedd nga joo xam ni ak jikko joo xam ni ja ko Yàlla taggee, mu jaaxal waa Makka ak environnement bi ba ñu xam ni dëkk bépp kii bu dul woon Yàlla ma yónni sax moo leen gën jikko.
Waaw.
Ni ko ni nga selle, ni nga baaxee, ni nga mandoo, ni nga bëggee doomu aadama, sa jikko yi nga xam ne boo doon wër ardul ijaas gi yëpp wala ardul arab yëpp yëpp du ñu gis ku mel noonu. Yow Yàlla du la boole ak ay jinne ñu lay sadd. Xam nga ni xoolal cette prestance là bi soxna su baax soosu amoon.
Bi nga xamee ni wax na ko loolu, ba ñu demee ca labbe ba nga xamee ni bii ab labbe la, parce que dëkk yooyu yëpp ay labbe fu dëkkoon. Labbe Samb moo nekkoon Cham, waaye yeneen i religion newoon foofu ci dëkk ba. La wax ni attention, kii nii nga ma ko waxee ak nii nga xamee ni bii soxna def na ay technique dindi musóoram ak dindi yenn cëram yi di feeñ ba dootul gis la muy gis, dafa ni ko la daan dikkal ñu baax ñoo la dikkal. La daan dikkal ñu baax ñooñu nag moo dikk fii ci Mbàkke Kajoor gii. Fekk ku baax kooku, waaye ñun dañoo amatul woon référence yooyu, dañ ko fàtte.
Moo tax mu daan génn naan gaa yi sa borom nee na.
Sa borom nee na. Miinatuñ ko woon.
Ñëw wax ko dara mu ne la Sa borom.
seen borom nee na. Wala taxal ma laaj ko seen borom. Loolu boo dawee 1000 ans amatul woon.
Amatul woon. Barke Cheikh Amadou Bamba.
Nit ñi binduñu ko woon. Fàtte nañu loolu. Moo tax maam Moussa Ka woy ko, woy ba mu woy ci affaire bi mbirum murit jaaxalee nit ñi. Daf ni leen mais attention, fajug aajo murit yi daw araamul, ku mën na ko def, ndax sibee su ko woon fa Yaasin.
Dëgg la.
Kon c'est des pratiques yu yàggoon, mais nit ñi ñoo ko fàtte. Diggante ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci moom Serigne Touba, lii feeñ ci moom, diggante bi feeñul fi kenn. Ñu jàpp nag ci diggante bi ñu baax ñi fi ne ak tedd ga gi leen Yàlla jox, nga xam ne ñii boroomi jamono ñu, ñii ay waliyu lañu, ñii ay xutbu lañu, ñii ay nangam nangam, dañuy daal di indi une comparaison. Wala koo xam ne kii dafa ragal Yàlla, wala dafa maandu, wala doon ab sëriñ di jàngale, ñu am ay taalibe, ñu daal di ni bëgg ni ñëpp ñoo yem. Comme niñ koy farale di waxee rek, mag ñu baax ñeeg daal di bëgg a rangale Sëriñ Touba, wut ay luñ ko rangale, teg fii photo, teg Serigne Touba ci digg bi wala ca cat la wala nangam. Serigne Touba bokkul foofu.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Serigne Touba mbiru Yàlla la. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Wallahi.
Te nag lii ma lay wax du sama waxi bopp, moom moo ko wax.
Nazaani min al waral baaxil xadim.
Baaxil xadim.
Allamahu bi annani abdul qadim.
Loolu est-ce que man maa ko wax?
Déedéet.
Serigne Touba ko wax.
Moom moo nañu bokk ci de.
Moom nee na bokku ci. Yàlla da ko seppi ci espèce yooyu.
Bokku ci.
Bokku ci.
Barke Borom Tuubaa.
Parce que ku masa ni bokkuma ci, bu ñu doxee tuuti rek nga xam ni kooku bokku ci. Yonent bi dafa ni Yàlla daf ma yebal ci yéen.
Sallallahu alayhi
Ñun ko ah yow de sa jikko rafet na, ba tudde ko Lamine. Xam nga Lamine tudde waa Makka ñoo ko tudde Lamine. Mohamed mooy turam. Mais dañu dem ba nga xam ni ñu wutal ko qualificatif boo xam ne bii ci tedd nga, tudde ko Mouhamadou Lamine. Kooku kon xamoon nañ ni kooku baax na. Ah, xam nga xamoon nañ ni baax na. Waaye Yàlla moo ñëw, moo dem bi mu ñëwee dafa ni Yàlla moo yónni. Ñu ni lu mu la yónni? Mu ni nee na maa gën ñëpp, man maay yónnenti bay mujj, maay imaam, xaatimu nabiyin, maay imaamul mursalin. Ñu ni ko yow mii nekkoon ci dëkk bii, nangam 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 nangam, amoo nangam, amoo nangam, meloo nangam, jànguloo nangam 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 nangam, da nga dañ lay employé nangam nangam, nga ni yaa gën ñëpp. Waaye bu ñuy dox tuuti rek di gis la mu leen gëne di feeñ. Sëriñ Tuubaa bi muy woote di wax ni ñëw leen, ñu ni ko lan la? Mu ni am na lu fi xew, am na lu fi xew. Ñu ni ko lu xew? Mu ni yonent bi kat ñëw na fi. Seetal loolu déjà, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fi, nee na. Kan nga daan dégg muy wax yonent bi ñëw na fi nee na?
Amul.
Ñu ne ko lu yonent bi wax? Mu ni yonent bi nee na ma kat yaral sa waa kër yi ci yitte. Loolu bu yemoon foofu, loolu du lu ndaw. Yonent bi mille kañ la fi jógee? Bi mu fi jógee ak léegi war na def 1300 at ca jamono jooja. Mu ni yonent bi ñëw na fi kat, nee na naa yar sama njaboot ci yitte ju kawe.
Kon yow mi yabal si ah yow mi yabal si Ahmadul Makkiyu, dellu yabal si Ahmadul Mbakkiyu.
Waaw.
Këlee defar Xuraysin ak Adnaani.
Waaw.
Kilee defar Biidaanu ak
Soodaani.
Këlee jihaar ak ay noonam. Jihaar yi këlee rayub noonam Aboo Jahlin Badar. Kilee ray tuubalum noonam te bocciwul gobar. Këlee waroon ci alburaax jëm asamaaw. Kilee waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw.
Xam nga gën naa xóot foofu.
Waaw.
Man nag li may yëg rek laay wax.
Aywa.
Te xam nga télévision dafa doy waar, waaye man gisuma télévision. Ndax bu ñu tegoon rajo bu jógee ci kaw asamaan si lii ma gëm ma di ko wax.
Barki Sëñ Tuubaa. Si.
Ndax da nga ni kee yebaloon, kee fi yebaloon.
Moo yebaloon Ahmadul Makkiyu.
Waaw.
Dellu yebal si Ahmadul Mbakki.
Mais am na ñu ni sax kee yebaloon Ahmadul Makkiyu moo dellu si doon Ahmadul Mbakki. Lu tax mënut a nekk?
Ah kay.
Mën na nekk. Nit. Nit moo mënula doon yàlla.
Booboo dàq sax.
Waaye yàlla dara tëwu ko. Nit mënula fexe di liggéey ba doon yàlla. Waaye yàlla nag bu ko soobee doon nit te du yàq ci yàlla am dara. Loolu la nit ñi di war a xool bu ñu yemale yàlla ci fenn. Dama ne la bi yonent bi ne yàlla nee na maa gën. Moussa waxoon na ko Firawna ni ko li nga nekkee du dëgg, man yonent laa, maa la gën. Ibrahima waxoon na ko ay ñoñam ba ñu génne ko. Yonent yàlla Noohin waxoon na ko peuple am, soxnaam ak doomam sax weddi nañ ko. Waaye ba ñu doxee tuuti, y a un fait boo xam ne bii am na ba ñu xam ni kii kat la mun ñu doon wax dëgg la. Sëñ Tuubaa bi fi Maam Mor Anta Sali di jóge, waa daara ji rek ko xamoon ak ñi mu dëkkaloon. Mu wax wax ja mu wér ju rëy. Àddina bii ñu ne ban dëkk ngay dem te xamuñu Cheikh Ahmadou Bamba?
Amul.
Te njabootam néewu fa, mbindam néewu fa, ay waxam néewu fa. Tey bu amee 1000, bu subaa mu daw 10 000, bu ginnaaw subaa mu daw million, bu ginnaaw subaa mu daw milliard. Sëñ Tuubaa noonu lay dawee. Dinañ dem ba àddina ji yépp maase, lépp doon Sëñ Tuubaa. Ndax dama ni histoire du histoire yàgg. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi matagul 100 ans. 1927 la. Nekkaguñu sax 2027 ci ati tubaab.
97 ans.
Te booba xoolal ni mu mel, xoolal ni yoon wi mel. Booba maanaam dañuy ni rek xëy na fondamentaux yi nga xamee ni bii mooy bu yoon wi, mooy base bi moo fi nekk. Waa këram yu baax yi ñëw di ko consolider. Xanaa xamoo doxuk yoon wi dëgg day doog a tàmbali wala da koy doog a amorcé. Dinañ dem ba lépp doon Sëriñ Tuuba, ndax loolu la ci yàlla bëgg. Te moom moo ko bind. Kon la mu waxoon moom Sëriñ Tuubaa ni yàlla wutalu ko nawle, yemul ak kenn, yàllaa ko seppi ci nit ñi. Chaque jour nit ñi gis ko. Président yaa ngi dem Touba te jëkkewul ci kii fi ne. Ku ci jaaxle dem ca moom. Ñu dem bay président di sukk, di summi mbaxanaam, di raam, di fóon ay loxo. Sëriñ bi bu wootee 10 millions dem, du joxe paas, du joxe oto, du joxe dal, du joxe añ, du joxe reer, te bu leen fa téyee at duñ fa jógee. Lu waay am la la gënal boo koy korkoral di ko denc, bañ a lekk ba na naan, yóbbu ko ci sëñ bi rek nga bëgg. Loolu fu mu mas a xew?
Amul fenn.
Moo lay won ni kon la mu ni yàlla seppi na ko ci nit ñi, lu àddina di gën a dem muy gën a feeñ.
Raddaliyallaahu alladi xat faata xuyóori
Dee ko wax ca kaw ndax yow da ngaa miin xasida yi lool.
Raddaliyallaahu alladi xat faata.
Waaw.
Minal xuyóori wa misaali faata.
Loolu mooy lan, firi ko?
Li tëwoon gaa yu baax yi ci lu baax.
Lii?
Li tëwoon gaa yu baax yi ci lu baax.
Waaw.
Moom la yàlla boole jox ma. Ku mel ne man dootu leen ko gis.
Dootul am.
Wa misaali faata.
Wa misaali faata.
Raddaliyallaahu allazi kaada yafuut. Li tëwoon gaa yu baax yi te mënuñu ko woon a am ci lu baax, man la ko yàlla jox. Moo tax ku mel ne man awma moroom.
Mais parce que xam nga noo koy xamee, sëñ Abdou Lahad, àddina dafa jeexagut. Te yàlla li mu yor yépp génnewu ko woon. Ku jàpp ni da ko jox ñu jëkk ña bàyyi ñu mujj yi, xamoo li xew.
Dëgg la.
Àddina bii ñu nekk, lu mujj sax gën a rafet, gën a performant, gën a rafet, gën a neex, gën a méngoog àddina.
Li lay won ni Sëñ Tuubaa bokkul kenn, bi muy ñëw àddina mel na ni da doon nelaw. Boo demee dans les civilisations occidentales, li ñuy wax la révolution industrielle, nga xam ni révolution industrielle ci la dam d'abord toutes les découvertes scientifiques yi nga xam ne ay découvertes yoo xam ne ci la ñu am électricité, xam luy électricité. Ci la ñu découvrir la machine, maanaam machine à vapeur, liy dawalal oto, gaal yi ak liy dawal saxaar yi. Ci la ñu def découverte yu bari bari. Ci la ñu découvrir poudre à canon. Ci la ñu maîtriser le son. Ci la ñu maîtriser la lumière, xam ñaata la vitesse de lumière bi di daw. Ci la ñu dem ba maîtriser yooyu nga xam ne yi ba di ci def ay outils, muy télévision yi nga xam ne fii mu ne waa Argentine ñoo ngi ñuy déglu.
Waaw, dëgg la.
Waa Brésil ñoo ngi ñuy déglu, waa Japon ngi ñuy déglu, waa France, waa fu nekk ñoo ngi ñuy déglu. Loolu yàggul a xew.
Déedéet.
Bu njëkk da nga daan yor télégramme, nga xam ne da ngay dem ci waa ji mu moloñ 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 moloñ, nga dégg muy wax tiig tiig tiig, wala mu nekk téléphone mi ngi commencé ci alphabet morse, nga dégg dañuy wax tiit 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 tiit, am koo xam ne kii c'est des signes ou des sons conventionnels. Bu ne tiit tiit mu xam lan la, bu ne tiit bu yàgg mu xam lan la. Mu nekk par exemple ay signes conventionnels ñu koy traduire. Léegi WhatsApp a ngi nii fii mu ñu toog nii, bu la neexee léegi wax ak Argentine, mu nekk au bout du monde, nga wëlbati ko wax ak Japon, wëlbati ko daal di wax ak waa pôle Nord. Te nag fii nga toog doo fi jógee, ci lañ ko maîtriser. Kon jamono ji mooy jamono ji gën a xarañ. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw nag fi la fekk toutes ces découvertes scientifiques, fi la fekk xarañu àddina gépp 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 dajaloo. Man nga jàpp tamit ni seytaane bu amoon doole ak seytaaneem ci jamono Sëriñ Tuubaa la seytaane keppe dooleem yépp am lépp. Ci la Sëñ Tuubaa ñëw def le combat entre le bien et le mal. Te yonent yi fi ñëwoon yépp, c'était le combat du bien contre le mal. Waaye ñoom outils yi ñu dajaloon, xam nga outil lan la? Ay fit. Boobu li gën a garaaw ci arme mooy fit. Da ngay jël ak fit di ko mbaq di diir nit, yàllante mu jam wala du jam. Wala nga yor ab xeej, xam nga ku yor xeej di xeex ak yow, nga xam ni day war fas wala nga war fas wala ngeen daje, nga xam ni doo yor dara lu du bouclier boo xam ni li ci ëpp am ñax lay doon wala nangam, ndaxte temps yu jëkk yi sax le fer c'était pas nu mu tëddi booba, fer moo ëpp doole sax wurus. Nga jël xeej dajeeg nit, ngeen def corps à corps. Guerre bi am rek entre l'Iran, suñu mbokk yooyu ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen ci Yàlla génne te ñu am ndam ci noonu l'islam yi. Da ngay xool fa ñuy toog la ay bomb, nga toog nii rek yor benn machine boo xam ne bii programmé, dugal ko ci satellite bi, mu génne ko ci GPS bi, daal di lay calculer distance bi, calculer la vitesse bi, ba won la fi mu war a bombarder, nga bës ko mu dem te day dem ba foofa bombarder ko. Loolu bu yàggul la xew. Ko xam nga ci jamonoy kan la xew? Jamonoy ku baax kii. Gaa yooyu am outil yu mel noonu, ànd ak moom mu xeex ak ñoom, gañe leen. Nga xam ni kon kii yemul ak kenn.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bu ne yemuma ak kenn, da ngay def, y a des éléments comparatifs yoo xam ne bu ci nekk mën nga ko jël comparer ko benn par benn, benn par benn, benn par benn.
Te loolu mooy wabi yu niiru kalkalal muasirin, loolu la waxoon. Wabi yu niiru kalkalal muasirin moo tax découverte scientifique yooyu ñu mën koo def ci jamonoom.
Ci lañ ko mën a def. Lii ñuy li dafa am lu bari loo xam ne dañ ko war a sante Serigne Touba.
Wallaahi.
Ndaxte moo tax mu ñëw fii. Waaye nag ñu bari mbir buñ ciy xool duñ ciy xool les éléments positifs. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee seen xol am lu ci ne muy lumb woo xam ne wii yéene wuñu d'abord seen bopp dara bay yéene kenn leneen. Dafa am benn waxtaankat bu xoromu bu ñuy wax Bamba Mbuub, maa ngi koy nuyu. Nee na nit ku ñuul dafa tànd taal tàmm jël ndaare.
Dëgg la.
Ba boo ko ne tey yaa jël pee, mu weddi ko, gëmul ni mën na jël pee.
Billaay wallaay moom barki Sëñ Tuubaa.
Comme Sëñ Tuubaa fii la feeñ.
Xaadimul Xaadim.
Ñu xam ko muy wolof. Ba pare ñu ni lan der bi dafa ñuul. Nekk dans un pays boo xam ne bii sëñ bi bi muy gane àddina booba électricité xamuñu ko, dañ koy dégg. Booba oto amul, ndaxte oto c'est vers la fin du 19e siècle la ñu créé oto. Avion amul, poudre à canon amul. Mu dajanteeg ñoo xam ne ñii c'est les inventeurs.
Wala ce sont les développeurs ñoo développé tous ces, comment dire, tous ces instruments là muy le monde occidental. Nga xam ne ñoom dañoo jàppoon ni diiney chrétien ji ñu yoroon wala diiney yëwoot ji ñu yoroon, amul benn diine bu leen war a mën a concurrencer. Loolu moo indi woon jafe-jafe yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad amoon na ko, ndaxte ba mu ñëwee Màkka dafa fekk ñu gëmul Yàlla, di jaamu xërëm, gëm fa, fekk fa ay chrétien, fekk fa ay juif. Chrétiens yi, c'est une religion révélée. Yonent Yàlla Iisaa la ñuy jël comme nu mu tëddee référence ak li mu indi, ak diine yahudi yi nga xam ni ñoo ngi ko tàmbalee ci yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Daawuda, muy xeet woowu nga xam ni daanaka sax booy jàpp ni li ëpp ci yonent yi ci xeet woowu la ñu wàcc. Yooyu booba xewul fii en Afrique. Booba dafa mel ni mën nga jàpp ni Afrique bokkul, wala bu bokkoon amoon na une civilisation boo xam ne bii c'est une civilisation morte. Ndaxte l'Égypte qui était l'Égypte pharaonique, boo demee amoon nañu écriture, amoon nañu passé, amoon nañu tamit xam-xam. Ndaxte boo demee ba léegi Égypte fekk fa ay pyramide, fekk fa ak leneen la def. Loolu xam-xam la woon boo xam ne bii mën na mel ni c'était une civilisation boo xam ne civilisation boobu daanaka dafa faatu. Waaye amoon na lu ñu xam. Ndax sànq maa ngi lay wax ni am na ci ñoo xam ne bii Yàlla daf leen di téye seede fii, bokk na ci ñi nga xam ne mooy pharaon yooyu. Technique ba ñu doon utiliser bay jël kooru ku dee defar ko ba mu ni ñumm, ba muy war a mën amee 300 at ak 400 at, amoon nañu xam-xam bu ñu amoon. Mais le monde occidental, découverte scientifique yi nga xam ne même bu fekkee ni bii découverte yi juddoowul foofa, ñi nga xam ni mooy le monde oriental, mooy tout ce qui est Asie, l'Asie complètement orientale, l'Asie mineure, ba ngay ñëw Mésopotamie ak yooyu. Découverte yooyu nga xam ne arab yi ñoo ci nekkoon ak grec yi ak un peu le monde un peu chinois, bi nga xamee ni bi exode bi am na ba ñu dem vers le monde occidental, ñoom dañ ko jël, jàng ko, développé ko, surtout quand les Arabes ont voulu vraiment islamiser l'Europe de l'Ouest.
Dëgg la.
C'est-à-dire muy la France, jaar par l'Espagne, ainsi de suite.
Andalous.
Xam waa dans l'Andalousie. Xam nga écrits yi ñu ko ba ñu fa jógee, écrits yooyu ndekete c'était des principes scientifiques, mathématiques, philosophiques. Ci la ñu basé ba développé découverte yu bari. Bu ñu ko développé en Europe, yax ba ma nga jógee dans ce monde là nu mu tuddati, Moyen-Oriental. Alors loolu moo taxoon ñoom ñu jàpp ni diine dëgg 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 mooy diine yi ñu yoroon ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, sallallahu alayhi wa sallam, ak la ko Yàlla yebal indi diine ji. Ñu jàpp ni bon ñoom diine ji nga xam ni mooy diine ji mujj a juddu, daanaka reconnaître wu ñu woon d'abord le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ba pare reconnaître wu ñu diine ji. Loolu boo koy seet ci ñoom, différence boobu amoon entre le monde occidental et le monde oriental, ñoom ñoo ko doon xëccoo, di xëccoo noonu ci seen biir.
Macha Allah.
Booba lu weex rek a am. Jàppoon nañ ni mbaax, tedd nga, war a mën a am dara ci àddina wala nga am ko ci Yàlla, ci ku weex rek la war a feeñ.
Macha Allah.
Nit ku ñuul ab kawri lay doon, wala mu doon jaam, wala moo xam ne dañ koy liggéeyloo, xamul dara. Il était corvéable et traitable à volonté.
Wallaay.
L'islam bi, ñu ni fu mu jógee? Ñu ni ci ñooñu la diine yëpp jóge.
Waaw.
Ba bi muy ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, diine l'islam ñëw, yonent bi daal di koy jël nag ni diine ji léegi Yàlla nee na diine ji la reconnaître mooy diine, muy diine l'islam. Fu mu jóge? Ñu ni ci arab yi. Kon boo defee la somme de toutes ces découvertes ak li nga xam ne lii mooy diine yi nga xam ne fa mu sosoo ba léegi, boo ciy xool dañuy defe ni nit ku ñuul bokku ci. Te ñu bari sax ñoo ngi jàpp ni ah kañ am na prophète yoo xam ni ay prophètes yu ñuul lañu.
Ku mel ne Moussa.
Ba ci yonent Yàlla Moussa mi nga xamee ni bii dañuy wax référence biñ ciy am, Yàlla moo ñu ko wax par la subtilité du Coran, ba mu koy wax: jëlal sa loxo dugal ci sa jiba. Mu jël loxoom dugal ci jiba, ni ko boo ko génnee dina weex. Bu ko defee mu doon kéemtaan ca Firawna. Moo lay wone kon loxo bu ñu dugaloon ci poos, buñ ko génnee mu weex, bañ ko ciy dugal dafa ñuuloon.
Dëgg la, waaw.
Ñu mën a jàpp ni kon moom c'était un nègre.
Ak yeneen yonent yoo xam ne jàpp nañu sax ni par la science, les ADN, les trucs comme ça, jàpp nañ ni ñooñu ay nit ñu ñuul. Mais connaissance livresque nga xam ne dañuy wax ni le prophète là, il est noir, ses origines nangam ak nangam nangam, amu ci. Kon jàppoon nañu ni ci Afrique, surtout Afrique de l'Ouest, au sud du Sahara, nga xam ne la ñu féete kaw yëpp ay nit ñu weex lañu, ay arab lañu, ay arabo-berbères avec des sahéliens yoo xam ni xëy na bu ñuy weexul tàll it ñuuluñu. Dañu jàppoon ni bu amoon lenn luy am solo, muy découverte bu am solo wala luy jóge ci Yàlla loo xam ne lii day doon kéemaan ci Yàlla, day doon kéemaan ci àddina, du feeñ ci nit ku ñuul.
Dëgg la.
Ndekete Yàlla, ñoom dañu xamul Yàlla. Ndax ñu jëkk ña, maam Adama, maam Awa, yeneen yonent yi, ban der la ñu am? Ku ko bind? Alxuraan nettaliwu ko. Te référentiel bi mooy Alxuraan. Sëñ Touba ñëw nag doon un sahélien.
Barke sëñ Touba.
Doon nit ku ñuul, ñëw fii au Sénégal. Booy xool Sénégal, boo doxee ca gannaaw tuuti, 400 at ca kanam wala 300 at ca kanam, xàmmee wu ñu woon ak liif ak laam, ndaxte l'islam dugg fi woon.
Déedéet.
Waaw.
Mu ñëw ni nag maa gën ñëpp.
Barke borom Tuuba.
Ba noppi nañu walay sa yoo jibu.
Ba pare tamit di ko wax, di ko bind, bind li mu bind, ni leen nag maa ngi bind, te dafa bind ni man duma juum.
Dëgg la.
Xam nga ku kan moo gën a neex a càmbar? Ku la ni man duma juum, parce que ñu bare ngi yër ay téeréem, dañuy xool ndax dinañ ci génne ak njuum.
Dëgg la.
Mu ni man sama làmmiñ du juum, sama xalima du juum.
Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaqin kafaaniyal ida wala hwa.
Mu ni
yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa, sama xalima du juum, du jaawale. Bëgg a bind lii far bind lee. Loolu amul.
Mu ne xalimaam du juum.
Waaw.
Bind li mu bind ci ay écrits yoo xam ne xajul fenn, yi ñu xam ak yi ñu xamut. Ñu ni kan la? Ñu ni Ahmadu tudd. Fu mu dëkk? Ñu ni Sénégal. Fuy Sénégal? Ñu ni Afrique. Fii tudd woon Afrique occidentale, xam nga nu mu tuddoon? Afrique noire.
Afrique.
Parce que dafa am l'Afrique noire et l'Afrique blanche. L'Afrique blanche, c'est l'Afrique du Nord. Tout le reste, c'est l'Afrique noire. Ñu ñuul kukk. Ñu ni kañ la fi diine dugg? Ñu ni à peu près 400 ans. Est-ce que am nañu bind? Dañuy bind seen langue, dañ koy bind? Ñu ni déedéet, duñ ko bind. Lan mooy seen tradition? Ñu ni tradition orale. Ñu jot na kon ci Alxuraan. Kon ca ñañ ko jotee, ñooñu ko jàngal. Ce sont nos enseignants. Seen culture la. Ñoom ñoo am écriture, ñu jàngal ñu bind. Tubaab bi it loolu la ñu def. Bi ñu fi ñëwee, dañu jàngal bind, jàngal ñu làkk bi, jàngal ñu ni lii mooy A, lii mooy B. Parce que A bu ñu ni woon du A, bu ñu bindoon A ni nu ñooy Z, kon ba tegg A boobu Z lañ koy wax. Arab yi bu ñu fi ñëwoon daal dañuy jàngal liif gi ni du liif gi, du liif. Xayin la, xayin lañ koy jànge. Wala ñu jànge ko leneen, waaye dañ ñu ko jàngal, ñu jàng ko, ñu mën ko. Te 400 ans. Te fekk booba waxuma diine ji 1300 ans la. Mais la langue arabe au-delà de l'islam. Am koo xam ni mi ngi fi, diine ji daw lu war a ñépp ñaari siècle ba ñetti siècle. Ay maamam di ci jot ak suñuy maam di ci jot ba mu ñëw ci moom. Mu wax ci loo xam ni kenn mësu ko cee wax.
Barki Seexul Xadim.
Bind ci lu ci kenn mënul a bind.
Macha Allah.
Dégg ko nu ko kenn mësul a déggee. Di ci wax loo xam ne li arab yi ci seen jëmmi bopp am na baat yoo xam ne dañuy dem ci xaamuus yi di ko seet, dictionnaire yi. Baat bi lu mu doon.
Dëgg la.
Mu nekk des baat yoo xam ne bii c'est des mots anciens yoo xam ne yi ci arab yu jëkk yi lañu. Mu nekk fii di ko wax. Te fan la boobu? Foofu amul école.
Waaw.
Déedéet.
Foofu duñ fa mool téere, parce que imprimerie bii defari téere yàggul a xew. Gutenberg ci moom la impression commencé. Ay yax lañ daan binde ak i deri nag. Sëñ Tuubaa am na téere yoo xam ne lu mu mës a jot rek bëgg a bind dina ci bind. Muy wax, muy cité ay téere yoo xam ne téere yi bañ leen gëj a dégg am na 700 at. Am yoo xam ne am na booba l'islam dugg ko fi, daanaka am na junniy at. Parce que buy wax ci tey tey miin, buy wax ci ñu mag ña nga xam ne ñii c'est un siècle ou deux siècles, di wax ci Malik, di wax ci Anas ma nga xam ne moo ko jiitu, di wax ci ñu baax ñooñu nga xam ne ñii yu yàgg la, di tudd seeni tur yoo xam ne ay téere yoo xam ne dëkk ba ñu dëkk boo fa demee laajte ko xamuñu téere yi. Mu dëkk fii fi Bawol, Jël téere yooyu ba pare defaraat ko. Noonu moo am.
Barke Borom Tuubaa Mbàkke.
Booba fii amul sax këyit. Sénégal ba léegi fii Sénégal gi may wax ak yow, am nañu indépendance. Ça fait 66 ans. Man amoon naa imprimerie, mais damay jënd këyit, dañ koy commandé France wala Hollande wala ñu commandé ko fële Brésil. Ñu doog ñun amuñu usine buy defar fii këyit de. Te këyit ci garab rek lay jóge akum ndox, mais ba tey ji amuñu usine buy defar këyit. Lii ma lay wax nag 1800 nangam la woon. Sëriñ bi fexe ba ami këyit di bind.
Waaw.
Waaw, ku amul këyit, nooy amee téere?
Waaw. Déedéet, barke sëñ
Di cité téere yoo xam ne am na 7 siècles.
Wallaay wallaay.
7 siècles.
Ndeysaan, barke sëñ Tuubaa.
Ah, di woo sab taalibe bu mu ñëw, nga ni ko dafa amoon ku baax koo xam ni kat dafa ñëw fii jooytu ma.
Waaw.
Ni téereem ba mu bindoon dafa dem ba raaf ci àddina. Te ku ne xam na ni Yàlla nee na boo bindee lu nit ñi mën di jariñoo, moo xam teen boo bënn la, moo xam jàkka jo tabax la, moo xam garab goo xam ne day meññ la, wala bu meññul sax nit ñi di ci keru, tant que mi ngi fi ngay am ci tuyaaba ji. Moom bindoon na téere boo xam ne dañ ko doon jàng. Téere boobu dem na ba raaf ci àddina. Nee na dafa bëggoon nga dimbali ko yeesalaat téere bi. Ñu koy wax sëñ Mat Jaw Paxa, sultaanu Harifina.
Arifina.
Mu ni ko ku bindoon téere boobu? Mu ni ko dinaa la booleeg moom, mi ngi ci biir néeg. Mu daal di koy wax, mu dem bindi téere ba.
Araani al xadimu wal du xanbali.
Ibnu Anbali.
Baax dal
Ibnu Anbali, xam ngeen Ibnu Anbali kañ la? Ci mag ñu jëkk ña la bokk.
Wal mamaatu xasbali, 100 at ak bi mu ko koy wan.
Mu ni ko nee na nga bind laat ko téereem ba. Mu dem bind ko na mu nu mu ko ne, sëriñ bi xool ko mu mel ni téere boobu. Mu ni ko demal ci néeg bee, am na gan gu fa ne. Mu dem fa ñëw fekk fa Ibnu Anbal, mu di ko sant.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu la demoon.
Waaw, kooku la ñu bëgg a booleeg sëriñ si di wax ni ay nawleeg ay nangam nangam. Kooku dafa
Wallaay wallaay. Loolu la ñu sëñ Ndiaga Ndour di woon léegi ak sëñ Moussa, sëñ Youssou. Léegi nii yéen a ngi gis Masalikul Jinaan en direct la. En direct la ca Masalik. Image yaa ngi noonu, sëñ Ndiaga Ndour tey xam nga Ndiaga moo ne ca réalisation ba tey ca régie ba.
Ñoo may xaar moo tax ma bëgg.
Xam naa moo tax moom lay wone noonu ca Masalik sëñ Youssou. Mi ngi nii en direct la. Lii mooy liggéey bi mu doon wax ci mbind mi. Mi ngi nii. Fii ñu koy dundee foofu, foofu lañ koy dundee fii.
Déedéet, du fii rek.
Waaw.
Foo dem ci àddina, boo demee, xanaa xamoo ne Amadou, diine ji nga xam ne dañ jàpp ne ci naar yi la jógee. Xanaa xamoo ne am na foo xam ne fii ñu may waxee ak yow, diine l'islam bu fa demee sax fa nit ñi di tuub, Sëñ Tuubaa ko fa yóbbu, ndongoom yi rek ko fa yóbbu.
Billaay.
Te diine ji am na 1000 at ak 400 at ak lu tojo.
Macha Allah.
والجسم ليلا لسماوات.